Murit li ñuy jëkk leeral ba noppi ak iraada. Ak murit nag, bu ñu ko waxee, li Cheikh Mouhamadou Fadel waxoon rek, ñëwoon na ñëpp ay murit lañu, ndax suñu Borom wax Alxuraan mooy minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu l-aaxira. Kon ku dul ab murit mënees ne amut, ñëpp ay murit lañu. Waaye nag suñu Borom ci Alxuraan dafa wax résultat ñaari murit yooyu. Wax na ni man kaana yuridu al-aajilata ajjalna lahu fiha ma nashaa'u liman nuridu summa ja'alna lahu jahannama yaslaaha mazmuuman madhuura. Waaye képp xam ne àdduna képp nga bëgg, danañ seet lanu neex ñu may ko ñenu ci neex. Boobu sax ku bëgg àdduna dana ko may, waaye nag ku bëgg àdduna ku ne danañ seet ñenu ci neex ñu ko bëgg ñu may leen ci lanu neex, waaye nag sawar li leen di yóbbu nag ku jël jàll. Wa man araada al-aaxira wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sa'yuhum mashkuura. Mun nag koo xam nag sa iraada, sa mbëggeel, sa bëgg yaa ngi ko jëmee ci alaaxira te jëf jëfi waa alaaxira, mel nañ di seen jëf jëf ji ñu sant la. Daañu waaye nag lu tax ñu xañ ñee bëggoon àdduna mbaa ñu bëgg alaaxira, duñ ci xañ kenn ak cër bu war am ci àdduna. Loolu mooy kullu min haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i inda rabbika. Kon léegi ñu xamante ni kon li gën ci suñu di maye mooy ak ngëm ak pas-pas. Loolu mooy li gën ci Yàlla may ab jaamam. Mel ni ngëm nag kenn du ko fàggu, Yàlla rek moo koy maye. Ndax yonent bi sax li ko suñu Boroom wax ci Alxuraan mooy maa kunta tadri mal kitaab wal iimaan, xamoon lan mooy ak ngëm, xamoon lan mooy Alxuraan, walaakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibaadinaa. Yéen nga xam yonent bi sax nag Yàlla ñu xamoon lan mooy ak ngëm. Kon ku ne xam ne ak ngëm kon Yàlla ko may, waaye du nit ci fàggu. Ba mu ko Yàlla mayee nag ci ngëneelam ak tabam, la ci des mooy ñu fexe suuxat ngëm googu ci xol yi, di ko suuxat, di ñaan. La ci jëkk ci suuxat bi nag mooy di ko ñaan suñu Borom, ndax Yàlla wahhaab la. Naa dégg ñeenti nit ñi di wax ni Yàlla maywul dara, lépp daf koy jaay. Waaye man waxuma loolu, man li may wax mooy Yàlla lépp daf koy maye, jaayul dara. Ndax wahhaab la, Yàlla karim la, Yàlla jawaad la, te loolu kenn du ko tudde ab jaaykat. Kon suñu Borom boo nee Yàlla mayewul dara, lépp daf koy jaay, man damay wax Yàlla jaayul dara, lépp daf koy maye. Mel ni kon la ci des mooy garab bu ngëm googu suñu Borom may, ñu di ko suuxat fu mu toll. Te suuxat gi nag li ci jëkk mooy gannaaw boo yëg ci suuxat gi mooy di ko ñaan suñu Borom, waaye bari looy fàttaliku Yàlla. Mel ni jataay bii tey ci jataay yooyu nga xam ne ci suuxate ak ngëm ci la bokk, muy jataayu xasida, jataayu jàng xasida, ci yi ñuy suuxate ak ngëm la bokk. Ndax xasida génnul zikar, génnul as-sukr, génnul ñaan, génnul julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak digle lu baax tere lu bon. Sëñ bi li wax mooy kasbiya tawxiidun wa madhun lin nabi. Sama pàggu lépp lu su tawxiid ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxaat na diine tawxiid ilaahi naasi bi sunnatil maahi munal unaasi. Sama diine mooy wéetal Yàlla ànd ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon man na li gën ci ab murit bu sóobu ginnaaw bu mu defee ay farataam mooy njàngum xasida. Loolu li ëpp solo la bokk ci murit bi ginnaaw bu mu joxe farata yi, comme ni sëñ bi waxoon ci Masaalikul Jinaan ne amma salaatuna ala nabiyyi Muhammadin xayri bani lu'ayyi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa il fardi faltantabihi. Ma ni kon gannaaw bu farata jàllee, Li gën ci ab murit mooy sóobu njàngum xasida. Xasida nag day ñaari xeet. Benn bi mu ci jàngale xaqiida ak fiq ak tasawuf, bu ñaareel bi mu ciy def zikar ak sant ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg. Loolu mu ngi ko wax ci mujj ak xasida gum tënke man yuti rasula faqad ataaha Allah. Mi ngi tàmbale ci midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha sheytaana wal jahl wal xama. Wax nañu ne xasida gu sëriñ bi daan wax ku koy faral jàng bala ngaa dee nga am ngërëmu Yàlla, ku koy foo ko jàngee Yonent bi dina fa ree mbaa mu muñ. Xasida boobu mi ngi dem ba ca mujj xasida mu daanale ko ci hadayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wa bil mati. Man ni kon bayit woowu sëriñ bi di tënk lépp yoon wi, ndax wax na ni yoon wi ñaar tànk yi rek la, xaqiida la ak fiq ak tasawuf ak zikru ak salaatu ak matu. Kon tënk na ko mu leer nañ. Men sëriñ bi ay mbindam leeral na ci moom fan la nekkoon mu jëm sëriñ bi, leer na fan la bëgg ab taalibe nekk fa. Fan la nekkoon moom sëriñ bi dafa wax ne ku xam sama mbir na nga xam ne musuma tooñ Yàlla, musuma tooñ yonent bi, musuma fab ay neen jëmale ko kenn bi ma xelloo ak tey. Waaye nag mu bëgg a leeral ni képp ku xam sama mbir tey na nga xam ne Yàlla mooy sama borom, yonent bi mooy sama yonent, Alxuraan lay tegtaloo, kaaba gi mooy sama xibla. Kon loolu leeral na fi mu nekk moom sëñ bi, waaye fa mu bëgg ab taalibe nekk fay daf ko leeral ci genn xasida goo xam ne mi ngi toll ci 15 bayit, mu tàmbalee ko dunaka yaa man yatlubul masiya wasiyatan ma fawqaha masiya. Yow mi sàkku ngëneel di maa ngi dénk ndénkaan boo xam ni ngëneel féetewu kaw.